11h48 la ñu agsi ci wetu marché Darou Khoudoss. Ñu agsi nag ci benn jaaykatu ganaar, fekk client yi di waxaale, waaye ay soxna yi toog ngir di soqi ay ginaar, maanaam ku jënd ba ñu lewetal la sa ginaar, mu ñu suqeel la ginnaaw boo leen fayee. Soxna yi, kenn ci ñoom dékk nañu ko suñu micro, soxna Anta Kane lay wuyoo, lii la ñu wax.
Dañuy ñaan lii nag moom Serigne Touba dimbali ñu, ndax nit ñi sonn nañ lool. Waaw, nit ñi sonn nañ torop, ndax danoo yor sunu njaboot, bëgg luñ leen yore. Lii nag xëy na dogalub Yàlla la.
Yow yaa ngi marché Darou Khoudoss, looy def fii?
Waaw, man de damay suqi ganaar. Waaw, di ci am ay fukk ki juróom ak yooyu rek, ndax dangaa yor sa gone, bëgg loo ko jox, bëgg sa saabu yow ci sa bopp. Waaw, lii ñu nekk daal moo tax nii rek ñu nekk ci marché bi ak naaju tàng wi ak taal bi di góorgóorlu nii di daw. Waaw, te xam nga jigéen dafa ragal, buñ ne ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, mën ngaa daw ba daanu gaañu sax, lu ne mën na cee am. Waaw, lii daal moom.
Marché bi tëj nañu ko 3 fan. Defe naa suba la ñu koy war a ubbil ngir ñi nga xam ne ñooy jaay ay lu ñuy lekk ak lu mel noonu.
Waaw.
Tombe nag ak kumte, te xam na ku wax kumte da ngay wax maanaam ndugg yeeg.
Waaw.
Ya ca aju bari lool lool lool. Te kumte xam nañ ne dafa diis.
Waaw.
Yéen soxna yi, nu ngeen ko dunde? Nu ngeen dunde tey tëjte marché bi ak kumte bi, daje kumte bi?
Ah, xanaa nag metti rek nag, waaye nag duñ ko sañ a bañ, ndax ginnaaw moom lañ tëral. Ah, mais metti rek, xaw naa metti de.
Yéen da ngeen di soqi ginaar, boo ko méngalee ren ak at yi weesu.
Waaw.
Ndax gis nga ci ne am na benn kii rëq-rëq wala?
Ah waaw, am na différence kay moom. Waaw, ren kay moom.
Ñaata ginaar nga soqeegul yow?
Ah?
Ñaata ginaar nga soqeegul?
Ah, tey de xam naa war na maa soqi juróom yaar ak yooyu rek. Ndax xam nga bu ma tegee ñu ne ñëw nañ ma daw. Waaw, bu ko defee sa client yi la war a jox ginaar duñ
Ñëw na, ñan ñooy ñëw? Ñan ñooy ñëw? Ñan ngeen di daw?
Police yi ñuy tere dajaloo beeg yooyu.
Ah, kon dañuy ñëw fii di leen dàq fi ngeen
Ah, léegi lañ fi jóge. Ah, nit ñi de, waaw, léegi lañ fi jóge.
Baye Gora Diagne moom moo yore pàkku ginaar bi ñu nekk, moom tamit biñ ko dekkee suñu micro, lii mooy xalaatam ci tolluwaayu jamono.
Xam naa kumte ren gi moom, kumte gu ni mel ba ma juddoo ak léegi musuma fekk gu mel ni gii. Ndax kumte dafa am loo xam ne tey kumte da ko war a jox kenn ku nekk. Kon bu Yàlla dogalee ñuy kumte, lu mbir mi seer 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 ak lu mu daasa daasa daasa, war nañoo may nit ñi seen bopp ba ñu rafetal seen koor. Waaye lii nag dafa mel ne maanaam tey yàq diine moo leen tax a jóg. Lii yàq diine moo leen tax a jóg.
Ndax nga waxee noonu?
Ah, lu tax ma waxee noonu? Li ma gis laa waxee noonu.
Maanaam mooy lan?
Ah, mooy maanaam tey lii, ah, nit ñi la war a woor, war a jaamu Yàlla. Nga dox sa diggante, nga bëgg a dox sa diggante jaamu Yàlla. Fu ñuy toog nga fekk ko fa dàq ko mu daw. Ah, te suñ ñoo bañ a daw.
Est-ce que du dajaloo bi tamit du ngeen doon dandante, du ngeen wax dara daa mel ni?
Dajale bi, dajaloo bi, li gën a wér te gën a wóor, nan jox Yàlla suñu bopp. Yàlla moo na mën a sàmm, kenn mënu noo sàmm. Ndax bakkan fa muy nekk, mën ngaa dugg ci asa, mën ngaa dugg ci sa néeg, dugg ci sa biir gaal, suñu borom fekk la fa ray la te doo ko gis. Kon maa yenn daw jëru.
Waaye moytu tamit daa mel ni de.
Nan gëm Yàlla.
Moytu bokk na.
Gëm Yàlla rek mooy li wér. Nan gëm Yàlla. Gëm Yàlla wér.
Voilà, wér.
Dégg nga, nan gëm Yàlla. Yàlla ba muy sàkk doomu aadama, kenn ku nekk maa bis boobu lay sàkk, la ngay dund ak la ngay am lépp, te bis boobee la ko demee. Te bis boobee ba ko def, kenn mënu koo dindi. Bis ba ko Yàlla wax rek ci ngay dem.
Yow léegi noo ko dundee, maanaam njaay mi, ndax tey jaay ko nga ñaata ginaar?
Man li ma jaay ci ginaar bari na. Li ma jaay ci ginaar tubaarkàlla bari na.
Kon kay bàyyi waxoo dara.
Ndax yàgg naa ne maanaam Yàlla dafa maa xiir ci doomu aadama yi, ñu xiir ma ci sama, ñu xiir ma ci man. Ñu jaxasoo. Te lii tamit seen soxla, maanaam ñu di ko ci man. Maanaam li ma yoroon lépp jaay naa ko ba mu jeex.
Ah, macha Allah.
Waaw, ba wutiwaat la ne.
Macha Allah.
Ah, waaye nag tegu doomu aadama itam ni seen dund métti na. Ndax ni leen def métti na. Nañ ci dugal yërmaane. Nañ ci dugal yërmaane, may leen seen bopp. Waaye rang-rang ji métti na. Te xam ne maam lii ñuy saafara, fee génne, niñ ci génne Yàlla, moo tax fu mu yegg mu yegg, waaye buñ tegal Yàlla ci kanam, ba tey yëpp jeex na.
Ñu génn foofu, beneen place bi nga xam ne moom la taxaloon, fekk nañ fi ay soxna, ñoom tamit ñuy soqi ay ginaar. Kenn ci ñoom moo nu nga wax suñu micro, soxna Guèye, lii la ñu wax.
Taxawal, taxawal, taxawal. Waaw, sa tur naka la?
Sonn nan lool fi mu toll nii, metti na de, dëgg Yàlla. Waaye Yàlla Yàlla suñu Fallu maa ci jële. Sonn nan lool, mënatu noo liggéey. Lu ndugg ba lekk ko sax mënatu noo am. Ndugg togg ko mënatu noo am lu ndugg ba togg.
Togg ndugg, wax dëgg Yàlla metti na lool, fu metti nekk am daal yàgg na fa fi toll nii.
Ni ngeen dundee kumte gi ak marché bi ñu tëj?
Kumte gi da metti na wax dëgg Yàlla, ndax heure bi daana fekk ñu am xaalis, am ay client. Léegi nag tey nag wax dëgg Yàlla nit ñi noo taxaw sax nga jënd. Policiers yi dikk duñu dàq, ñuy daw di tëju, fi ne wàcc sax la ñuy bëgg a def. Heure bi daana fekk ñu liggéey, am suñu xaalis.
Tey ñaata ginaar ngeen jot a gën a soqi?
Ñaata ginaar?
Ngeen jot a gën a soqi.
Lan jot a gën a soqi?
Waaw.
Tey wax dëgg Yàlla bu ñu daan soqi 100 ginaar, mën naa la soqi ñun 40 tey.
Wàññi ko na daal.
Boole ko ay xel ak ñàkk a gis ñu dugg ci marché bi, ba dem togg ko nag. Metti metti na lool wax dëgg Yàlla.
Ñu génn doxal ay jéego lu tolloog 20 jàpp 30 mètre ci suñu kanam. Wetu tali bi benn camion mu ngi taxaw, xale bu góor teg ay ganaaram lu toll ci 10 ganaar. Seen soxna mu ngi toog ci wetam doon jënd ci marché bi bay génn war a demaat. Modou Cissé la wuyoo, moom xale bu góor bi di jaaykatu ganaar. Lii la wax ci micro Timis TV.
Jaay ganaar moo ñu yëkkati woon, wax dëgg marché dana dañ koy tëj une semaine. Pendant 3 jours yi dinañ may ñi nga xam ne ñooy jaay wàllu ndawal yeeg yoon ñu ñëw jaay si. Bu ñu toogee une semaine doog a may ñetti dërëm doog a ñëw jaay. Waaye comme tegi ñu ko gis na moom ginaar moom wax dëgg mën a ñàkk. Nit ñi dañ ko soxla bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ñu dañuy suñu ginaar sax ma nga kër ga, may doon jàpp par 4 ni 5, bu ñëwee jaay bu jeex nga daan dem jëli jiwaat. Te moom marché bi moom mooy ñu ji pour ñu jaay si. Moo tax ñu yóbbu ginaar yi kër ga ngir sàmmanteeg li ñu wax rek. Bu ko defee boo jàppee ñaari ginaar, ñetti ginaar ñëw, boo jaayee bu jeexee nga daal dem jëli jiwaat indi. Waaye ñun suñu place fi la nekk, fi la ne tijji di jaay chaque jour. Mais c'est que mooy ñu loolu moom ñu yóbbu ginaar yi kër ga rek.
Njarte li ni mu demee, maanaam comme nam daan demee, demee na noonu ba léegi de?
Non, njarte li fi ne daanaka nam daan demee moom ak fi ne wuute na, ndax fi ne heure bi daana fekk wax dëgg Yàlla daa nga jaay ay 60 ganaar wala 100 ganaar sax, waaye te fi ne nii moom fi waaye daanaka boo dee xool daanaka mënoo jaay dara, ay ñetti ginaar yooyu nga jaay yu kenn xamul. Bu ko defee boo jaayee trop police yi ñëw dàq la nga daal daw dugg ñëwaat. Day njaay moom wax dëgg Yàlla neexul daal moom, waaw. Waaw, xanaa bañ a toog rek. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla moom doy na waar trop. Ku yor sa kër wax dëgg Yàlla moom boo toogee benn fa doo xam loo leen dundal ak loo leen jox. Toog moom wax dëgg du baax si yow. Waaw, du la arrangé wax dëgg Yàlla, moo tax moom moo tax ñu walanteeru nii rek. Waaw.
Donte nag police ñu ngi tasaare ndaje yi nga xam ne ñu ngi koy daje ba mu waral ñu tëj marché yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba, te marché Darou Khoudoss boobu bokk ci. Teewut soxna yi ñoom am nañ seen ay pexe, te moo di def ci seen ay buntu kër seen ay ndugg yi nga xam ne moom la ñuy yittewoo. Ñenn ci ñoom ñëw di ko def, loolu bokk na ci pexe yi. Fii ak suba nag incha Allah ñu war a ubbiwaat marché yi, ñuy jaay li nga xam ne moo di ndugg ak yu mel noonu ñuy jëfandikoo ci wàllu lekk, mën a delluwaat amal seen liggéey.